Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci kenn ku ne turam ak santam, di leen ziyaara, di wax ci suba gi nga xam ne mooy le 15, muy bés boo xam ne ñu bari ñi ngi naan bis bu nara metti la. Suñ boroom nag mën na lépp te moo ñu digal ñu di ko ñaan. Moo tax ba ñu fas yéene leen a jox ñaan goo xam ne nii ñu leen koy fas yéene joxe, bu Yàlla dogalee ba ngeen defee ko noonu, incha Allah Yàlla mën naa def jàmm, defal na ñun ñëpp li ñu bëgg te muy jàmm. Waaye bala ñu leen koo jox, kenn ci suñu mbokk di wuyoo ci Sëriñ Madiaw Diop, ñu gën koo xam ci Sëñ Diop Taysir, di taalibe Sëñ Tuubaa, di nit ku baax, nit ku woyof te mënoon a diis lool. Dafa nekk ci loxo yi yoon ajuma ba léegi mu nekk ci loxo yoon. Ñu koy ñaanal suñu borom feexal ko te génne ko. Lii nga xam ne moom lañ leen di fas yéene jox, képp koo xam ne bu subaa ak jàmm incha Allahu taala def na ko, Yàlla mën naa dogal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko bu demee ñépp am lu ñu bëgg. Lan lay def? Mooy lan ngeen di def? Mooy da ngeen di xool turam ak santam, ngeen adat ko, lim bu mu leen jox ngeen jàng ko ayatul kursiyu, ayatul kursiyu. Waaw, na kenn ku nekk rek xool adat turu Ousmane Sonko. Képp koo xamante ne mënoo adat bi, soo ko commentaire dinañ la ko bindal ci commentaire yi, nga jàng ko limu turam ak santam, ayatul kursiyu incha Allahu taala. Bu ko ñëpp defee de jàmm képp ay am incha Allah. Sénégal nag réewum jàmm la, ndax yàgg naa leen wax ne baatub Sénégal rek boo ko adatee lu mu lay jox mooy jàmm. Baatub lislaam nga adat ko mu jox la jàmm, mu jox la même chiffre bi. Kon lislaam mooy Sénégal. Assalaamu bi firi jàmm itam boo ko adatee mook lislaam ñoo bokk même nombre bi, mook Sénégal ñoo bokk même nombre bi. Kon jàmm moo fi xej, te jàmm rek a fi nekk, te jàmm rek lan bëgg mu sax fi. Jàmm jooju nag lépp loo xam ne da koy saxal warteefu bépp sénégalais nga wala sénégalaise. Kon lii may joxe bokk na ci asbaab yi nga xam ne, sabab yi nga xam ne buñ ko defee jàmm ji nga xam ne moom lan nu xamee, Yàlla mën na ko fee saxal, te Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla saxal. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.